Salaamualeykum mbokk yi, tey la altine 9 fan ci weeru tamxarit atum 1444, yemoo ko altine 8 fan ci weeru ut atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fes. Dañu koy doorek jéye ju xew foofe ca Mamel Wakaam, di benn xale lu góor lu ñàkk bakkanam ci menn mbalka mu defoon ndox foofe ca Mamel. Mbalka ma nag dañ ko fa defoon ngir di ca amal ay liggéey. Wax nanu ni nag moom xale ba da ca doon jiima sangu, ca la labe nag ba ñàkk bakkanam. Ca noonee la way wallukat yi ñëw jël si ko. Waa gox ba nag mer nañu ba fudd, di wax ni daal nañu ci ubbi ak lu ñutu ngir rek képp koo xam ni loxoom laale na ca daal ba jéye ja am, nu daal di lay mën a teg ci yoon. Ñu wëyal wax ci liggéeykat yi La Soleil yi, ñoom nag dakkal nañu seen selenglu ba ñu nekkoon, waaye nag daal nee nañu ñu ngay wëy nag di sàkku ba nëga ni ñu daal dàq rek seen njiit lee di Yakham Mbaye. Nee nañu daal bëggatuñ ko ca bopp kër ga, kon nag ñu ngay sàkku ñu jëlee ko foofee ca kër gi di Le Soleil. Nu wëyal wax ci mbëkk mi wëy di am ba nëga ni lu toll ci 140 nit ñoo bëggoon a dem foofee ca Tugal, waaye nag seen bëgg-bëgg boobee mujj la sotti ndax way takk der yi dañu leen a teg loxo. Ñoom ñooñee nag ñu nga bëggoon a bàyyi ko foofee ca Fimela ak Ñening, nekkoon nag ci ay njaganjaay ngir rek wutali Joal, ngir daal bu 8 waxtu ci guddi jotee ñu mën a jël nag seenu gaal xotti ci mbeex mi ngir daal jiima dem foofee ca Tugal. Waaye nag way takk der yi mujj nañu leen teg loxo. Kenn ca ña doon lootaabe biir ya sax wax nañu ni jàpp nañu ko, waaye nag teewul daal way takk der ya ñu ngay wéyal lu ñu tuga ngir rek fas yéene teg loxo képp koo xam ne rek laale na ca mbir ya, ñu mën laa teg ci yoon. Ki fi doonoon nag njiitul jëwriñ ñi fii ci Sénégal di Abdoul Mbaye, moom nag fesal na ca xëtu Twitteram ne daal mi ngi rafetlu nag bu baax a baax déggoo bi am ci diggante way fipp ya ca Casamance ak njiitul càmm gi. Nee na loole daal lu baax la te mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu wëyal wax nag ci jëwriñ ju ñu dénk wàllum yaale gi, Mansour Faye, moom nag doon na saytu ji liggéey am ca BRT ba ngir daal ñu xool fu tolluwaaye fu liggéeye toll daal ak maanaam yooni ndox ya nu mën a def daal ba ndox ma saa bu ñëwee rek aw am yoon woo xam ne nag dana ca mën a jaar ba dem. Moom nag nee na daal bari na nag ay jafe-jafe yoo xam ni nemmeeku nañu ko, waaye daal fas yéene nañoo génne lu toll ci fukki tam daret ak juróom wala fukki tam ñaret ak juróom ngir daal mën a ñoŋal liggéeye bu baax a baax ba nga xam ni daal ndox ma dana am ay yoon yoo xam ni daal bu ñëwatee rek dana ca mën a jaare. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje nag suba nag, di leen wax ni Oustaz Alioune Sall mu ngi woon nag mboolem xarit yeeg soppe yeeg am gi jàmm yi foofee ca CICES pavillon Sénégal. Bu 10 heures jotee nag ca la ñuy tàmbali conférence ba, ñu ciy woo nag mboolem xarit yeeg soppe yi te di leen jox nag dig daje kon ëllëg ci yeneen jotaayu xibaar ndem soob na Yàlla.